Sëñ Ibra Samb lay wuyoo, ñuy am plaisir tey dalal ko fi ci suñu rubrique Juma Mubarak. Moom nag xasida yi bu ko yëkkatee rek nga gis ñëpp dañuy daal di kontaan, rawatina ci murit yeeg ñi nga xam te ne ñoom lay bokkal jotaay ñi di conf di def ak ñoom ay émission ak yeneen. Tey ñu dalal ko fi, plaisir la ñu bàyyi la nga nuyoo rek, sëñ Ibra Samb.
Jërëjëf soxna Fama, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar. Soxna Asma, noo ngi lay siyaare bu baax. Ba Asan, noo ngi lay siyaare soxna si.
Baax.
Soxna Fall.
Soxna Fall, taalibe Serigne Saliou.
Soxna Fall, noo ngi siyaare bu baax. Ak sa maa ngi lay siyaare bu baax. Soxna Fama, ñoo ngi lay siyaare bu baax yow tamit.
Macha Allah.
Di jiital ci siyaar bi sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam lool te wéral ko.
Amin ya rabbi.
Di ñaanal sëriñ Sidi Mbacke moom sëñ Abdou Aziz moom sëñ Baara, di sunu buntu ci sëñ Touba.
Amin ya rabbi. Amin waay.
Noo ngi koy siyaare te di ko ñaanal, di ñaanal sunu ñaari wajur, sunu borom guddal seen fan te wéral leen. Di siyaare mbooleem koy topp plateau bi rek. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam.
Amin ya rabbi.
Alhamdulilah. Asma, bëggoon naa mu yëkkati tuuti waaye dañ koy bàyyiwaat ba ci kanam rek. Mu leeral la ñu un peu ci xasida yi nga xamante ne tey moom nga jël daal di koy def sa dënn, di ñu ko jàngal, suñu xol di daal di sedd. Macha Allah, loolu kañ la door ak tamit lan la mën a def ci doomu aadama? Yow lan ngay yëg, ban yëg-yëg ngay am ci yooyu noonu nga xamante ne muy xasida yi ngay jàng ba mën ci génne ay air inspiration bi yooyu yëpp di ñëw?
Jërëjëf. Jërëjëf soxna Fama. Xam nga loo gis lu nekk ci bëgg lay tàmbalee, ndax ñun xasida dañ cee doon loo xam ne dafa bokk ci sunu deret, ndax ci sunuy maam la tàmbalee. Ñu yàgg koo jàng, boobu moo jiitu sunu judd. Sunu wayjur, sunu soppe, sunu nijaay, sunu xarit xiirtal ñu ci boppam biñ doonee ay tuut tànk, mu dinu jël dinu yóbbu ci programme yi, di ànd ak ñun ñuy doon ay xale yu ndaw. Booba mën naa ne 8 at lan am, 10 at, muy ànd ak ñun ci xasida yi. Buñ demee daanaka dañuy nelaw ci peggam ba asamaaw set mu yeeñu. Loolu moo ñu ci gën a xiirtal. Léegi nag bi ci la nag gimmee, biñ demee ba am ay 15 at, commencé nag di dem ak sunu bopp, di ànd ak moom. Léeg-léeg mu am programme, am ñaari yabal ñu fenn, ñu dem fa ànd ak. Waaw, noonu la.
Boobu ba léegi lan nga andi yow ab coppite ci jàngin bi? Ndax jàng bi bëri na lool ñi koy def. Des fois sax ñu tooñ leen ne leen foo fekk ab jàngkat bu ndaw rek dafa fekk dafa bañ liggéeyi, mu bëgg ko mbubboo. Loolu da nga koy dégg ndax dañuy ne yaa fuuse kese la. Waaye li nekk seen xol ak cafeel bi ngeen am ci sëñ Touba, yaakaar naa moo leen ci gën a poussé ba ngeen def ci. Mais ban coppite ak changement yow nga gis ne que soo ko defee di nga ko jëmale kanam ji di jàng xasida yi ngeen di def?
Dëgg la soxna Fama, xam nga dafa neexul say waajur gis la ngay xale doon tuut tànk, nga nekk ak say doomi baay ak say mag ak say rakk, kenn ku ci nekk am métier, nga xëy boo xëyee mën naa ni sax li gën a yàq sunu métier ak sunu njàng loolu ci la bokk, ndax ñun amoon nañ métier, te itam doon nañ jàng arab, waaye njàng ñun mécanicien lan doon def, moom lañ njëkk a def ci sunu métier, def nañ ko 10 at, sori nañ ci, waaye xasida moo yàq sunu lépp ñun.
Métier bi lan la woon?
Ndeysaan. Te moo defar seen lépp itam.
Waaw, moo yàq sunu lépp. Waaw, moo defar sunu lépp nag, ndax lu nu am ci lan ko am.
Dëgg la moom.
Waaw, léegi nag neexul say waajur di la gis ngay tëdd nelaw ba tisbaar nga jóg, neexut. Waaye nag am na ci loo xam ne yow mi ko bëgg yaay xam li nga bëgg, xam fa nga jëm. Nit ki loo bëggul rek doo ci jariñu. Te Sëñ Tuubaa nag dañuy tayam ju nekk day gàcceel démbam, boo ci nekkee rek bu yàggee nga gis bunt loolu.
La sëñ Touba defal ak njabootam.
Mooma.
Waa soxna dema.
Ma ni mooma na wéyal, na wéyal.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, Serigne Touba moom moo de.
Ma ni mooma. Mu laa tontu rek, ma ni ko mooma.
Wallaay mooma mooma mooma, ndax am na olofal bu ma ko bind sax ne ko billaay wallaay mooma, xaadimul xadim mooma,
Mooma dëgg la. Macha Allah. Nga ne ko
Dëgg la.
ku dem Gabon xam ni mooma, xaadimul xadim mooma, ki buur Yàlla wax ni mooma, Moustapha wax ni mooma, ku niwul mooma duma saf, xaadimul xadim moom la.
Dëgg la. Te gis nga Serigne Touba liggéey na ba liggéeyal Gabon mii muy wax loo xamante ni cimetière musulman yi fa nekk la ñoom comme xam mënuñu laa ilaha illallah bi la la laa la ñuy wax, te c'est le cimetière musulman, te li ëpp ci murid yi nga xamante ni ñoom ñoo fa demoon di exhibé wu, di niñ koy waxate waaye dem exilé wu.
Moom mooy indi loolu.
Waaw, mi ngi noonu, ma jum ci kàddu gi rek, exilé wu, ñoom ñoo fexe ba rek ñooñ ñi fa nekk di naan laa ilaha illallah, ndax laa ilaha illallah bu Serigne Touba mi nga xamante ni moom la yóbbu ba ci Gabon. Kon li koy dëggal ni Serigne Touba mooma.
Dëgg la, mooma moom rekk la,
Waaw.
moom rek la.
moom rekk la, tabarkalla.
Macha Allah. Te du fa la duggee woon, fa lañ ko dugalee woon ci fuur ba. Foofu ca Gabon la woon soxna wala fan la woon?
Gabon.
Waa ci exil bi. Moom lan moo ko ci dal foofu tu
Exilé.
Mayombe.
Mayombe? Oui.
Mayombe histoire bu rëy fa am.
Sëñ Touba tax na ba li nga wax sànq. Balaa may ñëw ci sa question, toñ sa question, laa ilaaha illallaah boobee, fexe nañu ba mu dugg ci xolu jaam ña. Fexe nañu ba jaam ña mën di ko wax, fexe nañu ba jaam ña di ko yëg yëg-yëg boo xamante ni si tey jile lu ci nekk lu bari lu bari ci wàllum yoonu murit foofee la xewe ca Gabon.
Dëgg la.
Am na ci lu bari loo xam ne foofee la xewe.
Justement, Serigne Ibra Samb, dañ ciy nuyuwaale kii di Serigne Amar bu Couvoir Amar, moom mi ngi ñuy teewlu di ñu seetaan, nekk ndongo goo xamante ni moom Serigne Touba rek lay dundee.
Sëñ Ibra Samb.
Macha Allah, mi ngi béggee di bégg ci émission bi, di ñaanal Serigne Mountakha, yàlla na Yàlla may ko wér wér te may ko fan wu gudd ci bàyyi ko ci suñu kanam.
Amin, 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 allahumma amin.
Allahumma amiin. Sëñ allahumma amiin. Ci li soxna wax, sëñ Touba ab jaar-jaaram ñëpp xam nañ ko, metti woon lool, waaye ba tey bàyyiwul, ndax moo ne woon du onk, du yuuxu, du def xawma lan. Voilà, lan nga ko ciy wax loolu, nga may ñu ko rek ci yëkkati ci loo xamante ne woy nga ko, ndax woy nga sëñ Touba lu mag mu am vidéo bu rafet, xam naa dinañ ko tëjee émission incha allah.
Déedéet, kooku daa am jom. Eca, eca, incha allah. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun. Ayasa minni laahu inda jeewali iblisa isnaadaytu biya wali. Ayasa minni laahu inda jeewali iblisa isnaadaytu biya wali. Nafaali xayri laahu xablu findari bi ahli baadirin usuudil kadari. Nafaali xayri laahu fi Ndakaaru kulla asan li jarrawul makaaru. Alamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Alamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina.
Ay balay sax
Alamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Daani arrahimu inda daawme loo bima axna ani tasaawumi. Yasara lil muna lada li barwali man xaada li ma xaaba an kulli wali.
Macha allah.
Ndeysaan, lii neex na waaye.
Ndeysaan, lii neex na lool, yal na Yàlla wéral baat bi.
ci xasida gi bayit yi dégg naa ci Jeewal, dégg naa ci Daawme, dégg naa ci Limbal Wëri ak Ndakaaru.
Waaw, te yii yëpp
Yow wér nga de.
Waaw
ay jaar-jaaru kii la,
Ah,
waaw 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 waaw.
leeralal ñu ko.
Lenn lu ci nekk xasida gi ayasaminillaahu inda jeewali, Sëñ Tuubaa mi ngi ko bindee jeewal.
wér nga de.
Lenn lu ci nekk rek fu mu ci tollu bayt mi ngi ko ci def.
Macha Allah.
Waaw, loolu moo waral xasida gi ñun danoo tàmm di ko jàng, ndax bokk na ci li nga xam ni Sëriñ Tuubaa am na ci ndam, ndax fu ne yóbbu nañ ko fa nag, rawatina jeewal gi.
Ndeysaan,
Kon xasida gi ñun murit war nañ kenn ku ci nekk foo toll nga def ko sab yóbbal, di ko jàng foo toll.
dëgg la. Moo tax ma naan soxna yow wér nga de, ndaxte ci lu waay loo ci looy yëngu rek, buñ la ci oo na nga xam na nga ka ci wuyoo.
Nanga ko ci yow, dëgg la, macha allah.
Te nag moom mii nga xamante ni junj nañu.
Ah,
Taalibe bi Sëñ Saaliw la,
Ah waaw,
taaliba sëñ Saliou la.
taalibe bi Sëñ Saaliw la.
Ndax li mu wax ci Jeewal, xam nga Jeewal dafa nekk ci diwaanu Louga. Dañu fa daan dem màggalu Jeewal. Soxna sa mayoon sëriñ bi ndox. Tout tànk ba mu bootoon dañu daan dem di ko ziyaar yeew ba di génn. Li mu wax dëgg la. Kon Sëriñ Tuubaa bindi loolee bokk na ci set ci xasida yi nga xamante ne si bokk na ci mu fonk lool. Ndax foofee itam jaar-jaar la, comme ni mu jaaree woon rek ca Gabon, ca montagne ak la fa jot a xew yépp. Kon day baax ñuy gëstu boo bokkee ci mbir.
Da ngay gëstu.
Wallaay
Te boo gëstoo nag Yàlla de raxas sa xol bi.
Dëgg la, dëgg la.
Billaay, bu raxasee sa xol bi doo bokk ci ñuy bàkkaar.
da lay yokk.
Doo bokk ci ñu bàkkaar.
Léegi
Ba tax na sëñ Ibra, li duuf sax ci nag bi xaju ci cin li, comme ni ñu koy waxee.
walaay, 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 ndeysaan.
Lan mooy projet yi? Yaa ngi dëgmal événement wala album nga ñuy andil, lan nga ñuy andil ci 2022 bi?
Waa, jërëjëf, jërëjëf soxna Fama. Ñun Lii danoo yàgg bëgg am lu mel nii ba man faa wax sunu yitte ak sunuy bëgg-bëgg. Ndax ñun xasida rek lan am. Dëkk Touba te Touba bariwul plateau yu mel nii. Waaye nag ñoo ngi sant Yàlla ba mu ñu booleeg ñu mel ni yéen. Ngeen man dinu geesu, dinu woo ci plateau yi ban di ci man di wax sunu yitte. Kon ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Sunu yéene ci xasida yi nag mooy fépp foo xam ni sunu kilifa yi commencé woon nañ fa mbaa àgg nañ fa, ñu tàmbalee foofu ñun jëm ci kanam. Waaw, mooy sunu yitte nag.
Seen yitte.
Mooy sunu yitte.
Incha Allah.
Cheikh Thioro Mbacké kontaan na.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah, ndeysaan.
Macha Allah.
Doon noonu porte parole sunu maam ba baax bi fi jóge.
Sidi Waaw, sëñ Cheikh Thioro, ku baax, ku baax.
Serigne Bara. Serigne Cheikh Thioro Mbacké.
Ndeysaan, moom sama sëriñ la.
Téléspectateur.
Moom sama sëriñ la.
Waaw, moom di diplomate ba mag.
Soppe lañ.
Ku baax.
Bu baax, waaw.
Ñoo ngi koy siyaare bu baax, Mbàkke.
Ala ma bàyyi bopp.
Ndeysaan.
Aw itam ma bàyyi bopp laal. Ndax aw ala Ibrahima Ibra.
Ndeysaan.
Ala ma tura bàyyi la yore.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Te Ibrahima moom, man ca man Ibrahima bi ma koy dégg mooy Barhama Kaolack. Te Ibrahima mooy xaritu Yàlla ba.
Yàlla, macha Allah.
Moo tax nag zikaram bi dal na de.
Jërëjëf.
Neex na de.
Ibrahima boo xamante ne macha Allah ku baax ci man.
Ndeysaan, ndeysaan, soxna Fama, yow ku baax nga.
Ne dalam nga sa Ibrahima.
Ku baax nga.
Te nag lii, encore une fois, saa yu ñu invité nit, Fama Ba, Mame Sidi dinañu ko may, mooy que lépp lu si Yàlla, benn rek lay doon. Yàlla waxul kun kunaat kun rek la wax. Moo tax nag mbir yi ni ruu yi di wuyoo, ni ñu xam ne ni képp ku ñu fekk Yàlla, ci Yàlla lañ di yóbbu te ci Yàlla lañ jublu. Kon nag mbir mi dafa war a ànd ak déggoo, ndax Yàlla ji moom Yàlla daa booloo di.
Ci kenn la.
Ci kun la tasaaroo.
Am na benn Ibrahima bu la feeñu fuy muy laa nuyu.
Maa ngi koy nuyu.
Aïcha, bismillah.
Bu baax a baax, Zik FM, les grandes gueules, macha Allah, la nga ko waxee. Lépp ci Yàlla la jëm, lépp ci Yàlla la daal di jëm.
Ibrahima
Ibrahima bi ci kenn du moom.
Ak way juróom bu baax di ñuy seetaan.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëñ Ibra, kon yaa ngi waaj album kon?
Waaw, ñu ngi ci ñu ngi waajal album. Sori woon nañ ci sax, waaye Yàlla dafa dogal ñu nekkoon ci ay yitte yoo xam ni moo ko baare woon. Waaye incha Allah waa Touba yëpp ak waa Ndakaar nan ñu xaar. Am na yu bari yoo xam ne ñoo ngi koy waajal te incha Allah du yàgg dara, danañ ci ànd ak yéen.
Bu génnee seen TV suba teel.
Incha Allah.
Dinañ ci ànd ak yow bu baax a baax.
Yow de xanaa di nga dem ci bésub tawféex ba suba.
Tawfeex Mbaye, waaw, kooku sama rakk la.
Ah.
Kooku sama rakk la, waaw, tey la ci àjjuma ji.
Tey la àjjuma.
Tawfeex sama rakk la, sama xarit la.
Macha Allah.
Maa ngi magam Modou Galas Mbaye.
18 heures.
Ñoo daa ànd.
Tawfeex.
Incha Allah.
Incha Allah.
Aïcha, en tout cas merci beaucoup. Lu duuf ci nag li xajul ci cin li, te nag ku bëri jëf a neex a waxal. Sëriñ Touba mel noonu.
Ndeysaan.
Suñu mag yu baax yi dañoo bëri jëf ju rafet, moo tax ku fu ñu leen waxtaanee rek ñëpp a ciy bëgg yokk yokk ba boole liñ ci xam ak li nga xamante ni xamuñu ko ci, ñu jàng ko ci seen morom. Ba tax ne nag xajul ci cinu suba teel gi, ndax cin gi daa ndaw.
Fu ñu leen di waxtaan ci yokkute.
Yàlla Yàlla ko.
Souhaiter un joyeux anniversaire rek à une sœur, hein, madame Diakhaté Binta Yayu Bekay, ñu ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire. Ton mari, les collègues de ton mari, ton mari t'aime, oui, son mari l'aime beaucoup. Borom Ma Binta Couture Shop, donc ñu ngi koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér.
Amiin.
Jaajëfal la bu baax a baax. Sëñ Ibra Samb.
Amin, amin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Aïcha, moom Abdoulaye Diop nee na Asma nga simple tuuti, bu ma simple dootuma saf xorom, bàyyi rek may yëngu. Aïcha, merci beaucoup soxna Fa.
Merci à toi, merci également à Ndeye Khady Thiam Tall ci tissu bu rafet bi, waaye merci à Mbend Couture, Ndeye Tuuti Chéri Lamp Cuuraay, ma nga ci HLM, numéro téléphone am jeeg jàmm ak njariñ, 77 519 30 39. Comme dab rek bu ma yanjee rek, bokk na ci ñi fi jaar pour ma yanji. Kon mi ngi noonu, Asma.
Aïcha, Baye Sène Seck, merci beaucoup. Sénégal ñoo far.
Wallaay.
Te ñoo war a far sax nag. Mame Sidi Diop, Bakary Banoura, Ibrahima, merci beaucoup pour l'équipe technique et des encouragements. Maa ngi gis.